13h ci Télévision Futurs Médias. Mbokk yi, salaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci le jotaayu xibaar. Li ci gën a fës te ñu nam ko jukki dina bokk ci mbirum Boubacar Seye. Xam ngeen ne nag niki tey jii mi ngi woon ca kanamu doyen des juges nag, daal nañ koy déglu bañ ca noppee itam am na retour pavillon spécial bu hôpital Aristide bu Dantec, daan ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Keneen itam koo xamante ni jamono yi may wax ak yéen mi ngi taxaw ci kanamu yoon nag, di ki nga xam ne jëruñ la fi woon nag ci jamonoy Abdoulaye Wade, moom Aminata Lo. Xam ngeen ne jamono yi nag ñu ngi ko teg loxo ginnaaw bi tam bi mu dëppoowul ak li nga xam ne moom la ñu tëral ci jamonoy couvre-feu, moom ak frère am. Jamono yi tam may wax ak yéen ba tey, mbokk yi, jàpp leen ne étudiants yu université Gaston Berger nekk ca diwaan bu Ndar Géej ñu ngi amal 2 bés yoo xamante ni nag duñu ko amal ay ticket ci restaurant yi, ba tax itam autorités yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk woowule université daal di tëj restaurant ya. Jamono yi nag ñu ngi amal ay jàmmarloo seen digganteeg ñi nga xam ne ñoom ñoo di way takk der yi. Ñu ngi génn ci route nationale boobee di ca taali pën. Daañu wax ci leneen di mbas meeg tolluwaayam ci mim réew. Jàpp leen ne boobaak léegi ñi nga xam ne ñoom ñoo ci jot faatu seen ak lim ëpp na 600 ci ay doomi aadama. Ni ki démb nag lu tolloog juróom ñaari doomi aadama ñoom ñoo daal di toftalu ci woowule lim ci 285 cas positif yi nga am xam ne am nañ ko ni ki démb. Hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène diwaan bu Thiès, jamono yi nag centre de traitement des épidémies ba fa daal dinay fees. Limik doomi aadama yi nga xam ne ñoom ñoo ci ñàkk seen bakken di gën a bëri, ba tax ña ñànk lànk ba docteur nag di sàkku ci askan wi ñu gën a baral xeex bi. PDS nag xaaratul dara ci ñeent experts yi nga xam ne ñoo ñeel wàllu saytuk fichier électoral bi nag, bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne rek moom moo jiite Fédération nationale des cadres libéraux, moom Lamine Ba. Di ngeen déglu ay kàddoom fii ci les jotaayu xibaar. Mbokk yi, bu ñu noppee daal di ci toftal yéen kaay yi xëyee ni ki tey jii, nees kiis ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu, rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Nañu junjee woon xibaar yi, noonee la ñu koy dooree mbirum Boubacar Seye. Xam ngeen ne mi ngi doon janook doyen des juges, waaye mel ni itam daal dinay dellu ca pavillon spécial bu hôpital Aristide bu Dantec. Xam ngeen ne kile nag ñu ngi ko jàppee woon ci aéroport international Blaise Diagne, ginnaaw ay kaddu yoo xamante ni daal dina ko yëkkati ngir rek ñu daal di saytu koppar yi nga xam ne daal nañ koy sóob ci lépp lu soxal wàllu mbëkk mi te Union européenne nag daal di amaloon lu ni mel. Moom njiit bu Horizon sans frontières, du ñàkk itam dañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Keneen koo xamante ni itam mi ngi taxaw ci kanamu yoon jamono yi nag, di ki nga xam ne nekkoon na fi jëwriñ ci jamonoy Abdoulaye Wade, moom Aminata Lô Dieng nag jamono yi mi ngi taxaw ci ak doyen des juges, ñu ngi koy atte ca tribunal bu flagrant délit fii ci Ndakaaru. Suñu ndaw Fat Bintou Konté ma nga fa. Moom Aminata Lô Dieng, xam ngeen ne nag ñu ngi ko doon toppee lépp lu soxal ñàkku càmmonteeg dogal wi nga xam ne daal nañ koy jël mu ñeel couvre-feu, moom ak frère am. Daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo bu fekkee rek Fat Bintou Konté nekkul ci ligne bi, mi ngi ñu teewal ca tribunal bu Ndakaaru. Fat Bintou, bu fekkee yaa ngi may dégg, lañ mën a jàpp mu mel ni nekkul en ligne. Daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Juróom benn ndaw yoo xamante ni nag daal nañuy bokk ci mouvement Mbour Justice nag, jamono yi daal nañ leen di teg loxo ginnaaw bi tam bi ñu bëggoon amal ab ndaje wala bokk janook way taskatu xibaar yi ngir rek daal di ñaawlu tekk tekkaaral yi nga xam ne daal nañ koy nemmeeku ci yenn ci ay autorité, ginnaaw itam condamnation bu maire bu Mbour ci lépp lu soxal wàllu place publique bi. Xam ngeen ne nag am na weer ki nga xam ne nag moom mooy jiit bu bokk moomeel bu Mbour, ñu tëjoon ko lu tolloog 2 at, waaye itam daal di koy rek amande ay koppar yoo xamante ni mi ngi toll ci 2 million. Jamono yi may wax ak yéen, Fallou Silla mi ngi wéy di doxi soxlaam. Loole la ñu mënta nangu. Leneen itam loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj ci le jotaayu xibaar.
Diwaanu Ndar Géej, étudiants yu université Gaston Berger nag daal di amal 2 bés yoo xamante ni duñu jundal li nga xam ne rek moom moo di ticket ci restaurant yi. Lu ni mel itam la ñi nga xam ne rek ñoom ñoo ŋànk woowule université daal di bañ ba tëdd ci suuf nag. Lu ni mel tax na ñoom ci seen bopp wàccoon ca mbedd moomee nag, daal di amal ay pono yoo xamante ni ñu ngi ko fa doon taal. Ñoom jàmmaarloo doxoon seen digganteeg way takk der yi. Du ñàkk balaa jotaayu xibaar di jeex, suñu ndaw la nga xam ne moom moo ñu toogal ca diwaanu Ndar Géej daañu jokkook moom Ousseynou Diop. Ñu wax ci leneen, mbokk yi, mu mel ni nag lu tolloog 8 ci ay case, ay jur yoo xamante ni daal nañuy rek daal di faatu, ay koppar yoo xamante ni itam daal nañ koy ñàkk, ba ci sax ay jumtuwaay. Lu nu mel nag di bilan wi nga xam ne lakk-lakk wa amoon ca Saara Alet nag, ab village la boo xamante ni ma nga nekk ca commune bu Ndorna, nekk ca département bu Médina Yoro Foulah nag daal di amal ba tax itam ñi nga xam ne ñoom ñoo ci jot loru nag jamono yi di sàkku ci autorité yi ñu daal di leen di gestu diwaan woowee. Abdoulaye Diallo.
Moo takk ca Saare Alet, di dëkk kaw bu bokk ci goxu Ndorna, biir département bu Médina Yoro Foulah. 8 néeg, ay dund, ay njiw, ay yére ak yeneen bagage yu sew sewaan la safara wa lakk ba ñu jeex tàkk.
Takku takku yu bari am na fi, lakk yàqu yu bari am na fi.
Comme lan?
Ak bagage yi, gerte yooyu ak seen yére yi ak seen xaalis yëpp lakk nañ foofu. Huit cases moo lakk fi. Safara bi ci néeg bii la jógee, après mu dal ci kaw yi néeg yi des.
Ça a brûlé, il y a beaucoup de bagages qui s'est brûlé ici. Il y a aussi des animaux, il y a des arachides, ici des habits qui nous a perdu ici, aussi des extraits et des. Il y a beaucoup de choses quand même.
Askanu Saare Alet jot nañu lakkale lu jege million ci suñuy koppor.
Et l'argent aussi, il y a beaucoup de l'argent qui nous a perdu ici, aussi des extraits et des. Il y a beaucoup de choses quand même.
Waa Saare Alet ñi ñàkk daanaka lépp li ñu jëlee woon ci seeni liggéey mbéy mi weesu, ñooy sàkku ndimbal ci nguur gi ak ci képp ku leen mën a taxaw.
Kanaan ñu sàkku ci nguur ñu jàppale ñu lu ñu war a jàppale, ñu jàppale ci loolu, taxaw ci loolu, jàppale ñu ngir Yàlla ak yenente bi. Loolu laa ñaan nguur bi.
Fii Saare Alet.
Saare Alet.
Département
Département Médina Yoro Foulah, commune de Ndorna.
Fàttali ne ci ay bés bi weesu ca Mampatim, beneen lakk-lakk moo fa jotoon a lakk 7 néeg ak lépp li newoon ca biir néeg yile. Fii ci Fuladu dañoo seetlu ne lu gën koo bëri ci lakk-lakk ak daa yi fi xew yépp ci noor bi lañ fi faral di xewee. Moo waral amal fi ab campagne continue ngir ñaax nit ñi ci wàllu daa yi ak lakk-lakk yi war na fi mën a am solo lool.
Jërëjëf Abdoulaye Diallo, cant ak ngërëm ñeel na la. Ñu wax ci leneen loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar, di mbas meeg tolluwaayam ci mim réew. Jàppale ne ni ci démb lu tollook 7 ci ay doomi aadama ñoom ñoo jot toftalu ci lim bi nga xam ne ñoom ñoo jot a dëddu. 285 cas positif la ñu am ci 1787 test yi nga xam ne moom la ñu def. Du ñu sori, dañuy dem ca ministère de la Santé, fekk fa docteur Mamadou Ndiaye mi yoroon kàddu bés bi.
Tey bésu alarba, 3 fan ci weeru février mi ñu nekk, ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waajalim. Ci 1787 test yi ñu def, 285 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 96 cas contact, mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Amuñ ci benn cas bu jógee bitim réew, mooy maanaam importé. Waaye am nañ ci 189 ñi nga xam ne ay cas communautaire lañu, mooy ñi jot ci mbas mi fekk xamuñ fi ñu ko jëlee wala ki leen ko wàll. Ñooñu seen lim ni la tëddee: Kaolack am na ci 23, Touba 17, 16 ci Thiès, 13 ci Dakar Plateau, 12 ci Diourbel ak Mbour, 5 ci Kédougou, Pikine ak Tivaouane, 4 ci Médina, Mékhé ak Parcelles Assainies, 3 ci Diofior, Grand Yoff, Linguère, Mariste, Matam, Ouakam, Petit Mbao, Yoff ak zone de captage, Ñaar ci Mbirkelane, Colobane, Guédiawaye, Koungheul, Ouest Foire, Passy ak Thiaroye Azur. Benn ci Amitié 3, Bourguiba, Cambérène, Dara, Darou Mousti, Fass Delorme, Gibraltar, Grand Mbao, Guinguinéo, Kanel, Keur Massar, Khombole, Liberté 2, Liberté 5, Liberté 6, Malem Hodar, Mamel, Mboro, Mermoz, Nioro, Pire, Rufisque, Scat Urbam, Sébi Ponty, Sicap Mbao, Sokone, Zac Mbao ak Ziguinchor. 236 malade ñi entré woon ak ñi ngi toppoon ci biir kër yi wér nañu bés ni ki tey, dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 60 ci ay malade ñoo nekk réanimation. 7 malade ñoo ñàkk seen bakkan ba su démb talaata 2 fan ci weeru février mi ñu nekk.
Ñu des ci mbas mi ba tey. Ginnaaw Ndakaaru, diwaan bu Thiès foofee nag, hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène wa nga xam ne moom moo fa nekk nag, jamono yi may wax ak yéen mbokk yi, jàppale ne centre de traitement des épidémies ba fa daal dinay fees. Limuk doomi aadama yi nga xam ne ñoom ñooy wéy di ñàkk seen bakken itam di gën di bari. Jàppaleen ne diggante gaaw a jàpp dibeer, lu tollook juróomi doomi aadama daal nañ ci faatu. Ba tax itam ña nga xam ne ñoom ñoo nekk ca wowle hôpital di sàkku ci askan wi ñu daal di def kéem kattan ngalawaay itam daal di sàmmonteeg li nga xam ne moom la waa kër docteur daal di santaane. Suñu ay ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo fa toogal Télévision Futurs Médias, Cheikh Anta Diop ak Sey Latir, delluwaat nañ ca centre de traitement ba fa ngir amal ab reportage.
Ñu ngi fii ci salle de surveillance bi. Fii ay waa kër docteur ñoo fi taxaw di xool nag ñi am doomu jàngoro yi di coronavirus nekk ci yeneen salle yi.
Là, on les surveille avec la caméra, vidéosurveillance.
Ñii tëdd nii, seen jàngoro yi dafa gën a jéggi dayoo.
Ils sont tous fatigués, ces quatre là.
Voilà, les quatre, oui. Mais les uns plus que les autres, quoi.
Kii tëdd nii moom dindi ngeen masque ba pare.
Non, il a toujours son masque. Day xeeñ seen dënn, daf leen di fàtt. Te loolu moo gën a graaw si feebar. Li dugg si biir.
Appareil bi kii oxygène bi moo nekk nii. C'est miracle.
Central quoi, c'est au niveau des poumons que ça se passe.
Am na ay mag ak i ndaw ah.
On a de tous les âges. CTE bi muy tàmbali si deuxième vague bi, dañoo adapté woon def 15 lal pour cas grave yi. 15 lal yi dafa fees. Chaque fois dañuy am liste d'attente, am ay malades yu sonn yoo xam ni dañuy xaar kenn génn, te mënuñu génne malade fekk wérul, te am na ñu nekk di xaar ci biti. Week-end bi am nañ cinq décès. Ba léegi am na ñoo xam ni pour ñoom gëmuñu corona, dañuy foog ni sax ñun dañ ko inventé.
Signaux yi rouge nañu Thiès. Fii da ngay dox ci mbedd bi, da ngay mën ni dara xewul. Nit ñi duñ takk masque, nit ñi duñ respecté mesure barrière. Boo demee ci marché bi, nit ñi lu leen neex la ñuy def. Te loolu yëpp lu ko indi mooy nit ñi seen bopp ñoo gëmul feebar bi, nanguwu ñoo protégé wu. Bu la neexee nga bañ a protégé wu, mais vraiment boo xamee ne boo protégé wul, doo ko lor sa bopp rek, da nga lor sa bopp, loraale keneen ak keneen ak keneen. Mais wax dëgg Yàlla, pour ñooñu sax nga war a mën a protégé wu.
Ñi nga xamante ni ñoom ñooy faj way feebar yi, nee nañ dañoo nekk ci ay jafe-jafe.
Cuisine moo ñuy jox lekk, moo ñu jox naan, te parfois lekk yi ñu indi ko mu manqué, soit ci côté patient yi wala soit ci côté personnel bi. Ñu ngi fii depuis le 31 avril. Ndàmpaay yi moom gëj nañu ko jot depuis mois d'août.
Loolee tax nag ñu ci bëri fii ci diwaanu Thiès jóg ne dañ leen di jàppale, rawatina waa fondation Amadou Dieye.
Joxe nañ fi ak ndimbal boo xam ne dafa jëm ci seen jumtukaay yi ñu soxla ci seen liggéey.
Fii ci diwaanu Thiès de, feebaru coronavirus mi ngi fiy lëmbe bu baax, gën naa jéggi dayoo.
Ginnaaw Thiès, leneen loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar, étudiant ya nga xam ne ñoom ñoo nekk ci université Gaston Berger diwaanu Ndar nag, foofee bëgg nañoo bank seeni ay yoxo ci 2 fan yoo xamante nii rek duñu jënd ticket ci restaurant gi. Loolee nag la autorité yi mën a nangu. Ba tax itam jamono yi may wax ak yéen mbokk yi, jàpp leen ne jàmmaarloo mi ngi dox seen digganteeg way takk der ya. Ousseynou Diop, suñu ndaw la nga xam ne moom moo nekk ca wowle diwaan ba, ginnaaw ba ma la nuyoo, lan lañ mën a jàpp jamono yi?
Ni nga ko waxee rek noonu la. Xam nga ni tey jëlee ci suba si, ñi di étudiants yi université Gaston Berger bu Ndar dañu amoon seen assemblée générale. Assemblée générale ba nag lañ fa doon ñaxtu bokk na ci lu jëm ci wàllug li nga xamante ni mooy ñu yeggale travaux yi jëm ci wàllu allée bi, lu jëm ci wàllu chambre froide yi itam ñu taxawal ko réparé.
Ñaari ambulance yi ak li nga xamante ni mooy démarrage quinzaine de l'hygiène. Loolu nag bu fekkee nag daal nañ koy defal assemblée générale ba pare, dañu génn nag ci route nationale bi, barré tali bi, waaye tamit taal ay pneu. Foofu nag ñi nga xam ne ñooy gendarme yi daal may nu leen ko, ndaxte dañu ñëw jàmmaarloo ñoon mu saf sap seen diggante. Gis nga ba léegi étudiants yi ñu ngi noonu ci biir, gendarme yi taxaw ci buntu université Gaston Berger bu Ndar di jàmmaarloo ñoom, ndaxte étudiants yi ñi nga xam li ñu bëggoon mooy fexe barré lu jëm ci wàllu tali bi. Mais nag ñi nga xam ne ñooy gendarme yi mayuñu leen ko, ba tax na nag jamono jii may wax ak yéen, gis ngeen li nga xamante ni moom fii ci université Gaston Berger bu Ndar, muy jàmmaarloo bu saf sàpp diggante ñi di étudiants yi ak ñi nga xamante ni ñooy waa gendarme yi. Li ko indi nag, xam ngeen ni directeur bu CROUS daal na yëkkati kàddu ci ndaje bi nga xamante ni amoon nañ ko ak taskatu xibaar yi, ndaxte xam ngeen ni.
Jërëjëf Ousseynou Diop, cant ak ngërëm ñelal ko diwaanu Ndar Géej. Du ñàkk itam suñu yeneen jotaayu xibaar daañu amal ab reportage ci loolee nga xam ne moom moo fa xew jamono yi may wax ak yéen. Mbokk yi, ñu wax ci leneen itam, centre wu développement solidaire et inclusif nga xam ne madame Aïssatou Cissé moom moo ko jiite, moom itam bëgg indi ak njàpp ndalam ci soxna yi nga xam ne rek dañuy dund ak way laago. Nag ma nga woon ca diwaanu Gànjol ngir rek daal di leen di tàggat ngir itam ñu mën a demal seen ak bopp. Dañuy teewlu ay kàddoom ba tey ci micro Ousseynou.
Wane commune yi ne ginnaaw mbas bi mu ngi fi te dafa gën a tar, communes yi dañu am wàll si jàppale askan gi pour que ñu mën a def ay activités yoo xam ne dina leen jural koom-koom. Nit buy am lu muy si lu muy yëngu du def jéyee, du indi problème, du indi dara. Donc au contraire da ciy gën a xarañ pour lu mu mën a suturloo, jàppale njabootam, parce que kenn xamul ëllëg nu muy doon. Mbas mi waa laal na way laago yi bu baax a baax a baax, parce que boo gisee way laago déjà wàññeeku bu mu am si cër yi wala xel yi wala bët yi wala waxin yeeg yooyu, déjà dafa jafe woon pour mu am liggéey. As tuut bu muy am, mbas bi bu taxee ba yooyu yëpp ñu taxawal ko, du am leneen lu muy defati. Moo tax mbay mi ak transformation yooyu ak yar jën yooyu yëpp buñ ko indee ci gox yi, dina tax ba ñoom ñëpp tamit ñu am lu ñu jàpp pour mën a liggéey.
Ñàkk déggoo kàddu yoro ci diggante ñi nga xam ne nag ay dawalkatu ndaamaar lañ ak itam ña nga xam ne ñoom la ñu dénk gaaru ceer wa nga xam ne moom moo nekk ca Tëngéej. Jamono yi nag bokkuñu fa ñuy waxee, dégg-dégg bi itam nag noonu bu ñuy waxee lii ñeneen wax la ca des, ba tax suñu ay ndaw daal di dem daal di taataan seeni ay kàddu. Seenu caam Ahmadou Bamba Samb ci reportage.
Mer ba futt lool la ñu def chauffeuru gare routière bu diwaanu Tëngéej. Li ko waral, nee nañ ñàkkuk cet gi, rawatina yoru ni boobule gare routière.
Mais xoolal fii sa gannaaw, 200 000 xaju fi. Nañ jël 200 000 dugal ko fi, garage bi taxaw, ñu toppatoo ko mu set. Mais fi mu toll nii booy garage baa ngi ci mbedd mi. Boo taxawee fii, oto yi fekk la fi, ñu jaay leen bon, ñu yeb ci mbedd mi. Bu ñu demee ñu xool fële, oto yebetul ci biir garage bi. À partir de midi pour oto départ problème la, te ay minicar mënatuñ fa départ. Dañ lay jaay boo nga yeb ci mbedd mi dem sa yoon. Kon ñun ban Sénégal la ñu ne?
Lu jëm ci xeex mbas mi, yooyu chauffeur xamle ne lu jëm ci protocole sanitaire bi ñu fi taxawaloon, daanaka kenn respecté tu ko.
Comme ni li xam ne moom la état bëgg ci corona bi, li xam ne mooy aar nit ñi, ñun gisuñu loolu, gisuñu ndox mu ñu raxasoo, gisuñu ci lenn daal. Maanaam ñu yor suñu masque nag ngir bañ ko ñu jàpp, mais du pour corona bi, parce que mënoo dawal Ndiaga Ndiaye 42 places sans masque.
Ci wàllu lii di comité de gestion bi, ñi ngi dàq nag kàddu yu ni mel. Kii di président bi di xamle benn comité de suivi bu ñu taxawal ngir nag yoroon wu mëcc boobu le gare routière.
Li nga xam ne mooy sunu mission, duñ ni matal nañ ko 100 bu nekk ci 100, waaye mën nañ ni 100 bu ne matal nañ ko 70 yi, parce que mission bi moo doon gare routière bi dekk. Am nag li nga xam ni moo dal ñëpp dal nañ, mooy concurrence déloyale. Oto yi nga xam ni dañu def auto transport en commun tey taxaw ci biti di jël clients yi. Protocole sanitaire bi am na solo parce que li may faral di wax rek, li ñu dal, li dal garage Tëngéej moo dal ñëpp, waaye ñun mosuñu découragé, parce que li ñuy def mooy en tant que président ma jël sumay matukaay ba yor sama quota masque yoo xam ne mi ngi sama bureau. Mboolem régulateur yi nga xam dañuy nekk ci poste yi, ku xëy ñu jox la benn quota boo yor pour ñi nga xam dañuy transiter dugg ci oto yi, ku ci amul ñu jox la masque.
Ñu fàttali ko, boobu la gare routière ay at nag dañu ko tëjoon. Gannaaw ba ñu ko ubbee ci atum 2019, ñi nga xam ne ñoom ñooy responsable yi nag daanaka ay jafe-jafe la ñu am ngir nag yeesalaat boobu la gare routière.
La ñu jëmale ca élection locale yi, mbir maa ngi gën a ami tànk, ndax itam ñu ngi wéy di ci defi jéego. Ñi nga xam ne ay kàngam lañ te ñu war a mën a saytu wàll wi nag, seen ak lim doon ñeenti doomi aadama yoo xamante ni nag ñu ngi nekk fii ci tundu Afrique, daal dinañ egsi fii ci Ndakaaru. Am nañ itam lu tollook 3 weer ngir daal di wax seen ak gis-gis ci wàll wi. Abdoulaye Cissé dikk na ci ak jàngat.
Càmbar fichier électoral bi nag benn la rek ci wàll yi nga xam ne moo ñu jëmale ci ay élection, ndax am na phase évaluation. Évaluation boobu, Sénégal moo financé lépp ci xaalisu boppam, waaye dénk recrutement bi USAID di partenaire américain bi. Tànn na ba pare sax juróomi expert yi nga xam ne ni ñoom ñoo ko war a doxal. Chef de mission bi réewum Belgique lay jóge. Am na ci ku jóge Burkina, ku jóge Bénin, ku jóge Slovaque ak américain boo xam ne Sénégal la xeetoo woo. Moom nag spécialiste biométrie ak base de données la. Ci lu leer nag, président de la République sas bi mu leen sas ci ministre de l'Intérieur mooy fii ak délai 3 weer ñu jébbal ko seeni rapport audit ak évaluation. Te ci xibaar yu wóor, président de la République bu nu ca jógee rek war naa taxawal calendrier électoral bi, ñu xam ci lu leer kañ la ñuy dem ci élection locale yi, tànn maire yi ci gox yeeg goxaat yi. Waaye ci lu leer bëgg na ko def ci atum 2021 bii nga xam ne mooy door a tàmbali.
Abdoulaye Cissé, mu mel ni nag PDS xaarul dara ci ñeenti kàngam yooyu nga xam ne jot nga ko tudd léegi ci woowule tënk. Bu ñu sukkandikoo ci njiit bu Fédération nationale des cadres libéraux, moom Lamine Ba nag di sàkku ci ki nga xam ne rek moom moo jiite réew mi, Macky Sall, mu daal di dugal ñi nga xam ne rek ñoom ñoo féete ci kujje gi lu jëm ci saytu fichier électoral yooyee nag. Moom moo nekkoon ganuk Info du matin. Ba mu ca noppee, seqoon na ab waxtaan ak Chérif Dia, ñu seetaan.
PDS position lu gàtt la, lu simple, mooy que lépp lu nga xam ne nii dafa nekk ci processus électoral, muy fichier bi, muy carte d'identité yi, muy problème organisation élection yi par une institution neutre, yooyu yëpp dafa nekk ponk yu nga xam ne nii PDS wax na ci xalaatam, te boobu ba léegi déggu ci réponse, amagu ci benn leer loo xam dans son entièreté, sur la base du consensus, ñu d'accord ci tënku ko, organiser ay élections yu leer, parce que fichier mooy règle principale élection.
Mbokk yi, jàppale ne niki démb ñu ngi doon màggal bés wi nga xam ne moom lañ jagleel zone humide yi nag. Jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllu pétrole ak itam énergie xam ne rek ne daañ tàggat ay ndaw, seen ak lim toll ci 10 ndaw yoo xamante ni dinañ amal ab liggéey ca woowule zone. Ñu teewlu ay kàdduk Sophie Gladima nag ci micro Abdourahmane Diallo ak Mamadou Gueye.
Seetlu ne mbalit mi dafa bari ci géej bi. Mbalit bi nu mu baree ci géej bi nag tey, du benn fan moo koy dindi. Ñoom tamit Fraternité ak yeneen association, bés bu nekk dañuy jéem a for. Ñu ne woon nag léegi dañuy jël ay xale tàggat leen, tàggat leen nag régulièrement. Su ñu demee ba xam lan mooy plongée sous-marine, dinañ mun dem di jëli mbuusu plastique. Mbuusu plastique itam ñun dañ koy utiliser di ci def pétrole, di ci def énergie. Am na société yoo xam ne dañ koy kii, Sococim daf koy utiliser pour def énergie. Donc day fekk si li nga xam ne si laay liggéey, si laay yëngatu. Mais lu raw loolu tey, bateau yi nga xam ne dañ fi nekk, am nañu ay navigateurs yu bari yu nekk fi ak xale yoo xam ne dañ doon liggéey si gaal yi, mais mosuñu jàng plongée sous-marine. Dañ leen di tàggat ba nga xam ne ñaanuñu Yàlla dara su amee, ñoom mun nañ leen jëriñoo, ñu dem jàppale nit ñi. Te itamit sociétés yi mag yi fi nekk dinañ leen soxla. Suñ leen defaree formation bi, proposé leen ñooñu, ñu jël leen, boole leen si seen équipage, mun leen jàppale ñu créer ay emploi foofu. Dinañ créer emploi vert, mais en même temps dinañ créer emploi pour le ministère de l'Énergie et du Pétrole. Érosion côtière bi nag def di loo xam ne moom def di lu naturel, dafay am. Waaye seetlu nañu fu mu nekk nii nekk mangrove bi suuf saa ngi koy commencé jël, te suuf su ko jëlee rek dafa nar a yàqu. Suuf si daal mi ngi commencé di gagner zone bi. Il faut ñu xool nag lañ koy wàññi. Moo tax ñu nar a war a reboiser. Suñu reboiser yi tamit ñu xaw ko freiner, mais également beneen côté bi nga xam ne mangrove bi du fa sax, ñu def ay xeer pour que géej bi bañ a avancer trop. Du ko arrêter, mais au moins dina ko ralentir.
Weneen ab ponk ci li jotaayu xibaar, mbokk yi, di li ci yéenekaay yi.
Jërë ngeen jëf. Joote ci kaw, joote ci suuf, joote ci diggante bi, L'Observateur nee nañu ci fii fi la Sénégal toll. Ubbil yéenekaay bi. Mbas mi mi ngi fi, ñuy seet nu ñu ko basee mu jóge fii. Ca la ñu déggee woppi grippe aviaire gi am ci réew mi, ñu ne déet na waaye nekk ci di ko lijjantee. Ca la ñu déggaatee beneen épidémie, mu di épidémie feebar son, maanaam feebaru pays. Docteur Ousmane Gueye, coordonnateur bu SNEIPS, di xam ne ci biir L'Observateur ne juróom-ñetti cas feebaru pays la ñu nemmeeku ci réew mi ak ñaari doomi aadama yu ca faatu. Cas pays yooyee ak nañu tëddee, mu ne moo di gis nañu kenn ku pays ca Touba, ca Saraya, ca Ciloñ ak Ñu pays ca diwaanu Kidira, waaye fa la bilan ba yamagum, ndax ba démb rek di gàttuñu keneen ko feebaru pays bi tëral. Ñu tëral journal L'Observateur, yëkkati Le Quotidien, fekkaat fa xibaar ba ci xëtamu njëkkam. Li mu ñu bindal moo di feebaru pays bi ñëw na dolleeku ci coronavirus ba grippe aviaire gi fi nekkoon. Pays bi jëlagum na xaat ñaari bakkan ci réew mi. Vox Populi dëggal ko ba xamal ñu ne ginnaaw Covid 19 bi, pays bi dikkaat na ci réewum Sénégal ba tàmbali fee faat ay doomu aadama. Juróom-ñetti cas feebar son moo feeñ ci réew mi ba waral ñaari nit ñàkk ci seen bakkan ci diwaanu Kidira. La Tribune nañu jafe-jafe wér gi yaram di crise sanitaire gu yone boppam ci anam yu bari moo am ci Sénégal. Coronavirus bi fii, grippe aviaire bi fee, pays ba fële, te ñetti jàngoro yooyu yëpp ay xeeti jàngoro la yoo xam ne dañoo gaaw ci wàlle. Journal bi dolli ñu ci ne bakkan yaa ngi dëkkee rot ci réew mi, personnel de santé bi mel ne ñu ci néew doole. Leneen lu mu jur ne ay conséquences, yéenekaay bi nee nañu moo di réew yi ñu wër fare ci sous-région bi, ñu bari ci ñoom ñemeetu ñoo jëfandikoo ginaar yi jóge Sénégal ndax grippe aviaire bi ñu fiy dégg. La si ne kay mel ne ku naan ñu xëy na coronavirus bi teggi na tànkam, ndax démb ñetti nit ñu faatu ci mbas mi la ñu dégg, waaye am na beneen épidémie bu yot Sénégal, mu di feebaru pays bi. Juróom-ñetti cas pays feeñ nañu ci réew mi ba am ñaari nit ñu ci faatu. L'Observateur jëlaat kàddu gi duñu leeralal pexe yi état bu Sénégal teg ngir muccal askan wi ci joote épidémie ji leen di yot. Soleil national nañu bu dee lu jëm ci feebaru pays bi moom, li ñu nar moo di tàmbaliwaat campagne bi ñuy def ngir aar askan wi ci feebaru pays bi. 15 ci weeru février ci la ñu ko fas yéene tàmbali, am yéene nag ñàkk lu toll ci 800 000 doomi aadama. Docteur Ousseynou Badiane mi ñu dénk programme élargi de vaccination moo ko wax. Ñu wax ci feebaru coronavirus bi ak lu mu jur lu baax ci réew mi. Journal li Quotidien nee nañu bu dee am na, moo di bi Covid 19 bi yegsee ci réew mi ak léegi, seetlu nañu ne niñ doon fitnaale xale yi ak di leen xorñooñal, loolee dafa wàññeeku. Cas homicide yi fi amoon it gis nañu ne dafa wàññeeku. Walf Quotidien nañu Covid 19 bi joote yi mu yokk ci réew mi bokk na ci liggéeykat yi nga xam ne ñu bari ci ñoom fañ doon liggéeyee dañ leen fa dàqe. Ñi ci gën a lonk gën cee tonk nag, journal bi nee nañu mooy liggéeykat yi nekk ci hôtel bi ak ñi nekk ci tourisme bi. Yéenekaay bi nañu donte état bi tegoon na ay matuwaay ngir taxawu leen, waaye seetlu gi moo di matuwaay matalewul fépp. Guerre bu mat sëkk, Libération nee nañu moo am ci diggante maître Moussa Diop ak kër ga mu jiite woon di Dakar Dem Dikk. Ubbil yéenekaay bi, maître Moussa Diop ma nga ak ñoom ci yoon ngir bëgg ñu fay ko ay indemnité de départ am. Waa Dakar Dem Dikk ñoom it contre attaqué ji ba kalaame ji ko ca kanamu président du tribunal. Léegi nag ñoom ñaari wàlli, Libération mi ngi ñuy xamal ne convoqué nañu leen 5 fan ci weeru février. Ki doyen des six convoqué tey ji ci yor yor gi, Source A nee nañu moo di njiital ONG Horizon Sans Frontières di Boubacar Seye, ne ginnaaw 2 semaines yoo xam ne tëy nañu ko ci kaso bi ndax tuumay joxe xibaar yu wérul, moom Boubacar Seye ci jëmi boppam sax dafa wérul. Feebaru roño di problème de rein la am. Li amoon ca EBAD, mu di école bi ñuy tàggatee bibliothécaire yeeg archiviste yeeg documentaliste yi, journal Source A xëy na di ñu ko nittali ba xamal ñu ne dañoo mujj tëj en fiya ndax jinne may muuna la ñu ne moo fa jox ba amoon fay étudiants yu doon daanu ay gangré ñu daanu ji. Ci journal Record, waxtaane wàllu tàggat yaram, footballkatu Sénégal bii di Crépin Diatta la xëyee. Crépin mi ngi xam ne ci xët mu njëkk journal bi ne moom nekkul kuy diirante mbagg ak Sadio Mané.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Beneen ab Mamadou ma koy seen ci beneen ab studio, moom ak Mary Bey Diouf, nuyu naa leen.
Fay nañ la. Dañ doon tekki suñu masque yi quoi, ndaxte xam nga rek, ak Covid beeg yooyu dañuy takk masque yi ba fii.
Da ci am solo, da ci am solo, da ci am solo.
Wax ak yow wala wax ak téléspectateur ak internet yi, nuyu leen bu baax. Daal di soo jeexalee ñun ñu ñëw yaatal, mais tey moom xam naa ne liñ nar a waxtaanee yow ci nga bokk.
Lan moo
Dañ lay laaj ana waa Dubaï.
Non.
Ah, vidéo yi circulé ci réseaux sociaux yi la ah.
Mamadou, Mamadou, bu ma jaxasee téléspectateurs yi.
internet moom amul limite. Non, jaxase ma la, dama lay wax li am.
Man maa ngi fi ba tey, maa ngi def journal.
Ñun.
Wala fekkee mairie bi moo la ko déy nga da nga may wax parce que moom sama ennemi la.
Mairie bay deewul dara, moom day déterrer rek di teg.
Mais moom ci boppam mën na def fact checking comme ni ñu koy defee ci yeneen yi. Dinañu wax ba xam na wér na wala wérul.
Léegi man sujet yi nga xam ne maa ngi ko doon joxe ci li ci internet bi dama koy bàyyi, parce que xam naa ne cinq sujets yu ngeen joxe, trois yi man maa leen ko jox, man maa leen ko déy.
Jaajëf, ñu lay jaajëfal ci loolu, am na solo.
Jërëjëf. Léegi léegi lay doon di ci internet bi. Mamadou Ndiaye, Mary Bey Diouf, cant ak ngërëm ñeel leen yéen itam, yéen ñi nga xam ne yéen ñi doon teewlu fi ñu jaare yëkkati jotaay wi. Dig daje ngoon incha Allah ci yeneen jotaay yoo xibaar ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Lu mooy loolee itam ñu bàyyi leen ngeen wéyi ak suñu ay programme. Jaa ngeen jëf.